Nekk ci réseaux sociaux yi, bàyyi leen lépp, xam ne ñaari kër yi dara mënu koo yàq, dara mënu leen yàqal. Kenn ku bëgg nit mën naa defaroo ci ñoom ba faw, nit nag mën naa wax mbaa mu jëf ci ñoom ba yàqoo ca faw. Ndax lii sama xol da cee tàng lool. Yàlla si. Jalla min qaa'il: alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Thumma salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala asdaqi alqaa'iliin sayyidina Muhammadin alqaa'il bi lisaani rabbihi: man aada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Wa ala alihi al acyaan wa saxaabatihi alfursaan wa man tabi'ahum bil adli wal ixsaan ila yawmi alfurqaan. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur, nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, ñi tibbee ko ci suñ xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo boobu di ko gunge bokk bànneexal suñ xol ci ñaari jëmm yu tedd, yu màgg, yu sell yu ñu Yàlla wërsëgalee, ñii ñaari keno yu màgg ci réew mi, ci Afrique sowu jant, waaye ci der bu ñuul, di ñaari keno yu màgg yu ñu Yàlla wërsëgalee ci diine lislaam boo xam ne amuñ lu dul moom, di ñaari keno yu màgg yu ñu Yàlla wërsëgalee ci tariqatu Cheikhina Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Ñaari keno yooya, su ma leen junjooñ, même su ma leen tudd, xel yëpp danañ daj ne mooy sayyidi wa mawlaaya Alxaaji Abdallahi Ñas, góor ak Yàlla gu tedd gu màgg gu nga xam ne bu daan kaf Yàlla dëggal, bu juumee Yàlla jubal. Maqaamaam yeggoon na ci kafam yépp Yàlla soppi na ko dëgg. Ba tax na amoon na benn sëtam bu ko doon maame, ne ko: "Maam, yaa ñaaw ak sa téere baat yi nga takk ak sa mustaas yi ci maame rek." Maam Alaaji Abdoulaye Ñas di ko delloo maameem ga, ne ko: "Lu may ñaaw ñaaw de, am naa ay soxna, ami doom, sampu kër. Yow nag dangaa ñaaw ba benn jigéen nobu la." Ci kafe rek kooka dund na ba génn àdduna, fu mu songi ngoro rek ngi dàq ko ba sonn te sampu kër. Kon kooka bu daan kaf Yàlla dëggal, bu juumee Yàlla jubal. Waaye su ma junjee ñaareelu jëmm ja, xel yëpp daj sang bu tedd ba, kilifa gu màgg ga, sayidi wa mawlaaya Alxaaji Malik Si, nga xam ne maqaamaam yegg na ci. Maam xalifaay nettali ci Kibritul Ahmar, benn dëkk ci dëkk taalibeem yi dafa lakk, safara wat bëgg a jeexal dëkk ba. Benn taalibeem yooxu ne: "Yaa Seydil Xaaji Malik." Mu ne moom mooma mu gis Maam Alaaji Malik ca digg safara wa mu koy fay. Noonu la safara wa fayee. Loola maqaama mun koo paase. Loola boo demee ci Kibritul Ahmar, maam xalifa nga koy wax ci xasidaam boobu. Boo demee ci sarxa ba danga ko ca fekk, muy wax ne: "Nil naal maraama wa nil naa qaasi alxaaji min yum ni nayli liqaayi Seydil Xaaji." Demal nga liiri sarxa booba la ca naar gànnaar ba wax. Loola boo demee danga ko ci bekk, mu bokk ci karaamaay maam Alaaji Malik. Kon ñaari jëmm lañ yoo xam ne li leen boole xam-xam la, li leen boole diine la, li leen boole tariixa la, li leen boole nawloo xante ci lu baax la. Muy ñaari jëmm yoo xam ne nanguwuñ tasniya, ñi jàng naxu ñoo ko xam, kenn du leen ñaareel. Waaye ñaari jëmm lañ yoo xam ne nanguwuñ jam, kenn du leen jam. Jàppee leen ñii mufrad mu nanguwul tasniya, jàppee leen ñii mufrad mu nanguwul jamu. Boo leen di gis da ngay foo ne ñaar lañ, waaye boo xamee li xew da ngay yëg ne benn rek lañ. Sëriñ Mbàkke Buso mi xam li xew, Moo taxoon mu jël ñaari jëmm ya boole leen def leen ñi benn ci xasiidaam booba bañ génnee àdduna ñoom ñaar, 12 fan dox ci seen diggante. Dafa ne du ma fi nekk di marsiyaay Maam Alaaji Abdoulaye Niass mi njëkk a gaañu, jàllal bi ko defaat marsiya maam Seydil Hadji Malick, ñoom ñaar ñëpp laay boole benn marsiya, tabaarakallaahu, boole leen ko ñoom ñaar. Matlax ba nekk waa salmatan fii diininal islaami min qal'i qarnay haamatil a'laami shamsun wa shamsun ama shamsin xabata fa bakal wara li takaasufil aglaami. Gannaaw bi mu ne asayidayni al aalimayni naasi kay nil muslikayni li xadratil allaami. Dem ba ne man li shariati wal madaarisi wal mana biri wal maarifi baadu wal aqlaami. Lii la continuer ba xasida ba jeex. Ba muy jeexal, xoolal lam wax: fa jusituma anna wa an nafsaykuma fi ruuxi war rayxaani wal ikraami. Mu ne yéen ñaar ñii, seen liggéey bu rëy bi ci diine, seen liggéey bu rëy bi ci der bu ñuul, seen liggéey bu rëy bi ci tariqa Cheikh na Ahmad Tijaani, yàlla nañu leen Yàlla fayalee rek aljaana ngeen bokk ko dëkk fa. Yàlla fayee leen teraanga juy dotteeku baxee ko ci moom di sotteeku ci seen kaw yu dul jeexati. Kenn ku ci ne ñoom ñaar ñii la boole def leen benn benn xasiida, boole leen ko. Keroog ba mu jëlee xasiida bii gaaral ko Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba, nga xam ne moo leen yebaloon ñi nekk 10 jëmm demoon jaale ji maam Alaaji Abdoulaye Niass, jaale ko maam Khalifa Niass ak rakkam ya, dem jaale ji Seydil Hadji Malick, jaale ko Seydi Ahmad ak sëñ Aboubacar Sy ak rakkam ya. Wallahi ba ñu ñëwee, maanaam Xaadimu Rasuul dafa ne yéen 10 jëmm yi ma yebaloon, dogu naa ci sama baax ak borom ak yërmandeem ju yaatu ja, garanti leen aljana ci jot li gi ngeen ma jot li nga xam ne lu rëy la ci man. Cheikh sëñ Mbàkke Buso jàngal ko xasida bi mu gën a bégati. Kon ñaari jëmm lañ yoo xam ne ñu xam lu xew duñ leen teqale. Moo tax sëriñ Mbàkke Buso boole leen def leen ñuy benn. Naka noonu tamit boo jëlee benn naar boroom xam-xam bu baax bu ngi tuddee Cheikh Qadi Muhammad, dafa ne ñaari jëmm lañ, du ma fi nekk di leen teqale, damay wax ne rek fii aami shamsin kusifa shamsaani shamsa tuqaa wal ilmi wal irfaani mu assisa tariqati tijaani wa sunnatil muxtaari min adnaani abdil ilahi wal imaami malik wal amru lil ilahi wa huwa malik. Doo wax ju rëy jooju mu ne ci xatam jant di 1340 la Yàlla muur ñaari jant ñi bàyyeekoo ci kaw suuf dem ci biir suuf. Ñaari jant ya mooy Seydi Hadji Abdoulaye Niass ak Seydi Hadji Malick. Mu ne ñaari jant lañ yoo xam ne ñaari janti ragal Yàlla lañ, ñaari janti xam-xam lañ, ñaari janti xàmmee lañ, ñaari jant lañ yoo xam ne ñoo fondé tariqa tijaan, tasaare ko ci Afrique soowu jant, waaye gën a dëgëral sunnaa yonentu Yàlla Muhammad bi mu jëlee tabaarakallaahu ca maamam nga yonentu Yàlla Muhammad miñ tànn mu soqee ko ca maamam ju tedd ja di Adnaan. Ñu ne ko ñaar ña kan ak kan la? Mu ne mooy Abdul Ilahi di Alaaji Abdoulaye Niass ak imaamul Malik mooy Seydil Hadji Malick. Waaye dafa ne xoola ba muy daanee wax ja mu ne mbir yëpp Yàllaa ko moom, Yàlla mi nga xam ne mooy kii moom. Xoolal ma jinaas bu rafet boobu. Kii tamit di Muhammad, maanaam alqaadi Muhammad, noonu la ko jëlee. Gis nga ñi xam li xew, ku mel ni Seydou Sukayru tamit dafa ne du ma fi nekk di leen teqale, dama leen di boole ñoom ñaar benn xasida, dama leen boole sax benn way, maanaam sant leen ci. Moo tax mu ne inni la ashkuruhu ci Alaaji Abdoulaye Niass wa ashkuru maliki fi qutrihi bi tazayudil ihsaani. Man daal maa ngi sant Alaaji Abdoulaye Niass ci liggéeyam bu rëy bi ci tariqa ak der bu ñuul ak ci lislaam, waaye maa ngi sant suñ Malik mu tedd mi di Seydil Hadji Malick ci goxam bi, ci nga xam ne ci dolli gi ñu dolli ak rafetal ak lu baax. Ba muy jeexal mu tudd leen, tudd maam Alaaji Maalik ne alxaaju Malik ibn Usmaan Rida si fa huwa maahu la da thana siyaani. Kon gis nga ñoom ñaar ñii naka jekk jenn jëmm lañ joo xam ne tabaarakallaahu mosuñoo teqalikoo ci dara. Gis nga ko tamit bañ nekkee ci jenn jëmm, Yàlla dafa leen a niroole ci lu bari loo xam ne lu jafe la. Yàlla niroo na leen ñi bokk benn siècle buñ dund, ñoom ñaar ñëpp ñi ngi dund gane si àdduna ci 1800 yi ci lañ ñëw fii tabaarakallaahu gane si àdduna. Ñoom ñaar ñëpp ci 1800 yi ci lañ gane si àdduna, muy Seydil Hadji Abdoulaye Niass mu tedd ma ak nawleem bu màgg ba Seydil Hadji Malick mu tedd ma. Boo jëlee ku mel ni tabaarakallaahu maam Alaaji Abdoulaye Niass, mi ngi gane si àdduna bisab altine ci weeru diggi ci 1264, dëppoog 2 fan ci weeru octobre, dëppoog 1848.
Ci dëkk bu ñuy tuddee Béeli. Lii ma wax, boo ko bëggee vérifier, demal nga seeti ko ci Kibritul Ahmar. Maam Khalifa Niass, góor ak Yàlla gu tedd ga, saxal na ko ca. Boo demee da nga ko ci fekk ci safha 9, safha 9 rek, boo demee fekk ko ca. Waaye tamit nawleem bu tedd bi, Seydil Hadji Malick, mi ngi gane si àdduna moom tamit, tabaarakallaahu, 1853. Loolu ma wax la, demal nga seeti ko ca mbind mi nga xam ne suñ maam ju tedd ja, Sëriñ Abdul Aziz Dabaax, nitu Yàlla ku mag kooku, moo ko wax, indi ko ci téere bu ñu tuddee Awdaxul Masaliki fi taarifi bi xayaati wa manaqibi Cheikh El Hadji Malick. Boo demee da nga ko fekk ca safha maanaam 17, da nga ko ci fekk muy safha 7, muy 17. Boo demee da nga ko fekk ci téere boobu di Awdaxul Masaliki. Kon ñoom ñaar daanaka boo xoolee seen diggante bi, mën nga wax ne rek 5 at lañ magantee. Boo jëlee taarix bi Kibritul Ahmar ne ci la Alaaji Abdoulaye Niass juddu, nga jël taarix bi Alaaji Abdoul Aziz wax ne ci la maam Alaaji Malick gane si àdduna, 5 at lañ magantee. Maam Alaaji Abdoulaye Niass moo koy magee 5 at ci loolu. Kon fokk ñu dellu ci li nga xam ne moom la mag ñi bind. Loolu lañ wax ñoom ñaar ñëpp, te dara gënta wér loo xam ne dooma ko toxalee ci baayam ba tax mu bind ko ci téere. Kon ñoo bokk ñoom ñaar 1800 yi ci juddu. Waaye boo leen seetee tamit, ñoom ñaar ñoo bokkati 1900 yi ci génn àdduna. 1922 la ñoom ñaar ñëpp bokk génn àdduna. Maam Alaaji Abdoulaye Niass mi mag moo njëkk a génn àdduna Seydil Hadji Malick 12 fan. Maam Alaaji Abdoulaye Niass mi ngi génn àdduna weeru sawaal, muy wori, bi mu amee 18 fan, tolloog addadu xayun, maanaam ci wuyu ji boromam ba tolloog bisab àllarba. Àllarba jooja bi mu dellu see, talaata gay dellu si, tombeeg première fanu diggi, tolloog talaata, ci la Seydil Hadji Malick gan maanaam wuyu ji boromam. Seen diggante ñoom ñaar 12 fan la. Booba sax ndeysaan silmaxa yi ak yalwaankat yi, bu ñu daan yalwaan ngir seen ak ànd, da ngay dégg ñi boole leen naan àllarbaay ñaseen ak talaatay Tiwaawan. Bakkan bu doon jaaru ñi wekk ko sànni, xam ne dund amatul njariñ, comme ñaari sang yu tedd yi bokk nañ sàngoo suuf. Booba maanaam silmaxa yëpp ak maanaam yalwaankat yëpp ci mbedd yi, année yooyee loolu lañ doon yalwaanee. Nga xam ne sax ñi ci mbedd mi xam nañ ne ñaar ñi benn lañ ci boole leen. Waaye gis nga ñoom ñaar, gis nga seen ni leen Yàlla dendalee ak ni niróoyee, moom muy talaata ak àllarba. Maam Alaaji Abdoulaye Niass àllarba, maam Seydil Hadji Malick talaata. Talaata ak àllarba benn fan doxu ci. Ñoom ñaar benn weer doxut seen diggante. Maam Alaaji Abdoulaye Niass wor yi ci la génn àdduna, 12 fan. Maam maanaam Seydil Hadji Malick génn àdduna digg weeru diggi, waaye diggante wor yi ak diggi benn weer doxul ci. Ñoom ñaar tamit ñi bokk même benn année maanaam wuyu ji ci boromam, muy 1340, tolloog tamit 1922. Kon gis nga ko, ñoo bokk lépp ci seen ak niroo waale. Seen niroo waale ke dem nañ sax ba ni ñu sooboo tariqa bi sax ñoo ko niroo waale. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar, nijaay moo la boole ci tariqa bi. Man nga wax ne maam Alaaji Malick ay bagaasam yëpp fekk na maanaam Cheikh Omar Foutiyou takk ko jox ko Alfahima Yoro, ca la ca war lépp, ca jël tariqa baak, ca lijaasa gaak, ca may yaak yeneen ya ca aju yëpp, mu maanaam mu ñëw nekk battale, mu ñëw rek wëyal ko. Kon léppam bàyyeekoo na ci Cheikh Omar Foutiyou, jaar ci Alfahima Yoro mii nijaayam, ñëw ci Seydil Hadji Malick. Maam Seydil Hadji Abdoulaye Niass moom tamit, tabaarakallaahu, nijaayam Sëriñ Kellel, xam nga ne Alfahim ak Ibrahim benn lañ, benn tur lañ. Suñ mbokk yi ñooy wax, ñooy suñ mbokki tukulóor ñooy wax rek Alfahim. Boo jëlee tamit suñ mbokki Saalum Saalum ne Ibrahim, muy benn. Gis nga niñ nuróowante ñoom ñaar. Waaye moom tamit nijaayam si Ibrahima Kellel moo ko jox tariqa Cheikh na Tidiane. Kon ñoom ñaar ñëpp nijaay moo leen ci lañ jaaree jaar ci tariqa bi. Koo ca dàq silsilaam ci ñaari ñaar, muy Alfahim ak maanaam Ibrahim, mu yóbbu la tamit ci Cheikh Omarul Fouti. Muy kon loolu gis nga seen ak niroo gi. Ba dara desul tamit ñi war a def lijaasatul itlaaq, fekk ñoom ñaar ñëpp amee nañ ko mu xayat yi fii, waaye bañ bëggee ñoom ñaar ñëpp ijaasatul itlaaq, même ba tey ñoo bokk ñoom ñaar benn silsila ci jëmm joo xam ne ci lañ ko jëlee. Boo jëlee ku mel ni Seydil Hadji Malick, ijaasatu itlaaqam bi, demal nga seeti téere bu nga tuddee Daful Mahalik bi nusrati abnaayi aqiina Alhaaji Malick li alaama Seydi Ahmad Sukayri. Boo demee da nga ko ci fekk, da nga fekk mu ne la maam Alaaji Malick radiyallahu taala anhu, góor ak Yàlla gu tedd googu, lijaasaam bi muraasala la, dafa bàyyi ko ci Sukayri ñëw ci Seydil Hadji Malick mu fekk ko Tiwaawan. Noonu la lijaasaam bi maanaam ñëwee ci moom. Fekk na moom nekkul ne moo dem ba Faas maanaam di fa jëlee lijaasa ba, mais lijaasa baa ñëw fekk si ko maanaam ca Tiwaawan. Loolu kañ la xew? Mi ngi xew ci 28 fan ci weeru diggi, tolloog 1326 ci la ko am, tolloog 1908, 1908 ci la maam Alaaji Malick am lijaasa. Kon boo jàppee maam Alaaji Malick am na ijaasatul itlaax bu bàyyee ko ci Sukayru ju li ko doree 1908 ba 1922. Loolu boo ko boolee ñaata at la? Dafa lay jox 14 at yoo xam ne tey am na ko. Kenn tënkatut ko ci dara ci tariqa bi, moo cay tënke, waaye kenn tënkut ko ci dara. Te lii mi ngi ko jot ci weer wii nii ma wax la, mu bàyyi ko ci Sukayru ju. Boo demee ci Sukayru ju, lijaasa booba dafa koo defal nassu, indi maanaam nassu lijaasa ba. Te maanaam sax lijaasa ba boo koy liir rek da ngay yéemu ngir xormaal gi ko Seydi Sukayru xormaal, fonk gi ko Seydi Sukayru fonk. Fekk moom moo sàkku ci moom, maam Alaaji Maalik moo sàkku ci maanaam kii Seydi Sukayru pour mu lijaasal ko. Waaye dafa ne ko: yow sang bu tedd bii, bu màgg bii, bu maanaam naka laa lay lijaasaalee, naka laa lay lijaasaale? Waaye sag màgg moo dellu si waat lijaasaal la. Sa xam-xam ak sa tedd nga ak sa fooraay sax moo mujj lijaasaal, moo mujj lijaasaal la. Loolu la ko Sukayru ju wax mujj gi maanaam ca lijaasa ba. Boo demee ca lijaasa boobu, Seydi Sukayru mi ngi indi nassu ba. Nassu ba dafa ko commencé ne: bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatihi lima ughliq walxaatimi lima sabaq nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Mu ne: alhamdulillahi almufaddali ala ibadihi bima la yuxsa niaman almusdi ilayhim min makarimihi zahiran wa batinan ma ajasu an adaa'i shukrihi fadlan minhu subhanahu wa karaman, hamdan kathiran mubarakan fihi wa shukran kabiran nastajlibu bihi ma yughni alfaqira an ghayri mawlaahu wa yakfi, wa nusalli wa nusallimu ala xayri man ajaasa almuwaffiqin ala majazi alhidayati wa waqaana bi irshaadihi min kulli ma yurdina bi xayri wiqayatin, ayni rahmati almuhdaati almajbuli ala makarimi al axlaaqi wa kamali alwasfi wa indi wayane Muhammadin xayril wara shamsil wujudil musriqa wasitatil xayri lana subhana man qad xalaqa. Lii la ubbee lijaasa ba, mu bàyyee ko ci Seydi Sukayru ci année boobu nga xam ne jox naa la ko. Nga xam ne diggante moom ak Seexu Tijaan ñaari nit rek ñoo fa dox. Maam Alaaji Maalik ak Seexu Tijaan ñaari nit ñoo fa dox. Gis nga ko tamit boo jëlee góor gu tedd gi Seydi wa Mawlaaya Alhaaji Abdoulaye Niass, lijaasaam ba mi ngi koy jot 1911 la jot lijaasaam bi. Kii 1908, kii 1911. Dellul ci Kibritul Ahmar, boo demee tamit da nga ca fekk lijaasa maam Alaaji Abdoulaye Niass boobu maam Xalifa firi daal naan: wasaara sayxiya fii faasin ala kibarin lakin yuxarrikoo xubbul mulaqaati anaa la dalika yaqdaanan wa saafahu bahrul maarifi yanbuul karamaati. Boo demee da nga ko ca fekk muy lijaasa boo xam ne mi ngi ko jëlee ci Seydi Sukayru mu tedd ma, muy ijaasatul itlaaq boo xam ne Seydi Sukayru mi ngi jëlee ci Seydi Ilaal Alfaasi yi, mu jëlee ca Seydi Mouhamad ibn Abdul Wahid al Banani al Misri yi, kooku jëlee ca al Qutbul Maktum Cheikh na Ahmad Tidiane. Boo jëlee bu maam Alaaji Malik bi ba tamit, Seydi Sukayri moo jëlee ci Seydi Ilaal Alfaasi yi, kooku jëlee ci Seydi Mouhamad ibn Abdul Wahid al Banani al Misri yi, kooku jëlee ci Qutbul Maktum. Kenn ku ne ci ñoom ñaar sa ijaasatul itlaaq sa diggante moom ak Seexu Tijaan kala ko jox, ñaari nit dong ñoo fa dox. Kii jot ko 1908, kii jot ko 1911, muy suñ maam yu tedd ya. Kii lijaasaam bi fekk ko ci Tiwaawan, waaye kii tamit lijaasaam bi moom moo déplacé wu. Mu gannaaw bi mu amee mu xayat fii, mu ne nag comme itlaax laa bëgg, foog ma dem ba fa nag wa deexee. Mu déparé fii dem ba Faas, Yàlla may ko mu jàkkaarloog Seexu Tijaan yaqazatan laa manaaman, tabaarakallaahu, ba mu boole koog Seydi Muhyiddin, mu jox ko lam ko jox, mu boole koog tamit mu jaaleel bi ku jàkkaarloog Sukayri ju, mu yëkkati lam ko jox, mu indi ko. Loola kon lu wér a wér la. Ñoom ñaar jenn jëmm lañ joo xamee ne nii nanguwuñ teqale, boole jàpp koo ca jàpp ba tax nga ne yaa ngay doxadal ka ca des, ñoom ñaar ñëpp ñàkk nañ la, ñàkk nga leen. Te ñoom ñaar képp ku leen ñàkkee teggiin.
Teel a dee, teel a dem safara rek, kenn mënu ci dara. Ñoom ñaar, képp ku leen ñàkkee teggiin, boo guddee fan àdduna yar la ba ñëpp xam ko, boo gàttee fan tamit bàmmeel yar la. Ñoom ñaar, kuñ may wirdo nga bokk ci seen silsila ak kuñ mayut wirdo tamit ñooy sa sëriñ, ndax ñoom ñaar ñëpp xalifaab Cheikh na Tijaan lañ. Te boo xasee nekk xalifaab Cheikhu Tijaan, koo may wirdo yaay sëriñam, koo mayut wirdo yaay sëriñam. Koo mayut wirdo, boo ko fekkee muy wirdo nga wax ak moom, sañ naa dagg wirdoom wa tontu la. Booba martaba Maam Alaaji Abdoulaye Niass am na ko, boobu maqaama ak martaba Seydil Hadji Malick am nañ ko. Képp ku ne Tijaan laa rek, ñoom ñaar say sëriñ lañ. Moo xam sa silsila ci ñoom la jaar, moo xam sa silsila tamit jaaru ci ñoom. Kon bokk teral leen, bokk màggal leen, bokk fonk leen, bokk tamit tabaarakallaahu topp leen. Li ñuy war ci ñoom mooy sant leen, gërëm leen ci rabbana xfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil imaani, waaye nag wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu. Loolu mooy li ñu war ci ñoom ñaari jëmm yu màgg yu tedd yi, yu sell yi nga xam ne tey lépp luñ am ci teraanga ci diine, tabaarakallaahu, am ko ci tariqa Cheikh na Ahmad Tijaani, war nañ leen koo sante, waaye tamit war nañ leen ko njukkalalee muy lu màgg a màgg a màgg. Seen gisee Maam Alaaji Abdoulaye Niass googu ak Seydi Sukayrij, ci la ne ko dama am yóbbante buy jëm ci Seydil Hadji Malick, ndax xam nga ko? Xoolal li Maam Alaaji Abdoulaye Niass wax, mu ne maa ko xam, muy boroom xam-xam, di ko maandu, di ko jub, di koy jëfandikoo sunna, di ko am cër ci Yàlla. Mu ne ko ay xaraf la, xaraf yaa ngi nii, danaa la ko jox, demal nga jox ko Seydil Hadji Malick. Loola boo demee ti Maam Alaaji Malick moo ko saxalal boppam. Demal ci téere bu nga tuddee Ifhamul Munkiril Jaani, ca mool bu njëkk ba, safha 13. Boo demee, Maam Alaaji Malick ay waxa boppam ne wa arsala Seydi Sukayru xuru maanaam ilayya xurufan maha Alaaji Abdoulaye Niass jasaahu laahu anna xayran. Dem leen ngeen seeti ko ca Ifhamul Munkiril Jaani, ca mool bu njëkk ba, safha 13. Xaraf yooyu la, xaraf yooyu nag dañ koo xam, ku ko xam, ku ko xam, ka ko joxe, kañ ko jox, kam jaar moo xam xaraf yooyu lan la. Waaye dool naan kii moo jox loolu lijaasa, loolu njuumte la. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ne xam nga tariqa te jaarul ci sa morom, kenn ku ne xam nga it maanaam ijaasatul muqayyad te jaarul ci sa morom, kenn ku ne am nga ijaasatul itlaaq te jaarul ci sa morom. Yóbbante ba ay xaraf la, Maam Alaaji Maalik ko waxal boppam. Xaraf ya nag Yàlla xam lan la, da koo bañ ba nakkiral ko. Xurufan la wax kese, ay xaraf. Dem leen ngeen seeti ko, fu ngeen ko seet nga fekk ca téere boobu ma wax la, muy Ifhamul Munkiril Jaani. Kon nag lii mooy li nga xam ne mooy li wér. Bi mu ñëwee nag, ci la ko Seydil Hadji Malick ne ko noo bëgg a def? Mu ne ko delluwaat fa ma bàyyi ko woon. Réeré woo ne maa réeroog tubaab bi. Maam Alaaji Malick ci dégg jamonoom, Maam Alaaji Malick ci kas foom ak mbaaxam, mu ne ko sori tubaab bee tax nga réeroog moom. Tey loolu dana jeex, danaa ci sol sama dàll ba ngeen yéen ñaar ngeen juboo. Da ngay dem dëkk fi leetar yi di baxee ko, ba nga dem dëkk fi leetar yi jëm. Tubaab bi noo leen gën a soree, ñi xam kumpa ci yow, ñi lay sosal. Waaye boo ñëwee ñuuxu leen dëkk ak ñoom, ban bu ñu xëyee gis la, kumpa jeex ci seen diggante. Foofa la Maam Alaaji Malick ci mbaaxam bind Belkaar leetar, def rapport bu rafet. Rapport booba Seydi Mouhamadul Amin feeñaloon na ko, ñëpp gis ko. Ci mu yónnee ko Belkaar. Belkaar ba mu liiree leetar ba, dafa ne ko li Maam Alaaji Malick tëjee leetar, dafa ne bu ngeen ma hóoloo, hóolu leen ko, li ne ci man moo nekk ci moom. Fo soxlawut jihaad, soxlawut li ngeen di xëccoo, Yàlla dong la bëgg. Belkaar tontu ko gannaaw bi leetar bi demee ak fi leetar bi ñëwee 3 weer la, 3 weer ci lañ door a am tontu. Mu ne ko nag ñun de xamee wuñ ko woon nii, waaye bis ni ki tey nangul nañ ko lépp. Ba rapport bi ñëwee, moom la Alaaji Abdoulaye Niass téye, Maam Alaaji Malick gunge ko tabaarakallaahu ba Gosaas, jàllar bi ko tamit digal ay taalibeem ne leen nañ ko teeru ca ngin gi neew, muy ma maam Ousmane Sow mi ñu daan wax mbutu. Ñu dem ba ngin gi neew dem tertu ci Alaaji Abdoulaye Niass ak sëñ Abdul Hamid Kan. Taalibeem yooyu ñoo ñu gënoon a màgg booba ca Kawlax, ñoo dem tertu ji ko ca ngin gi neew. Ñu ñëw tabaarakallaahu ñëw Kawlax. Maam Alaaji bi mu ñëwee Kawlax delluwaatu, dafa yebal na njaboot ga nañ dem jëli leen. Booba bañ leen di jëli ba Alaaji mu ndaw mii taawu maam Xalifa 5 at lay am jëm 6 at. Léeg-léeg mu dox, léeg-léeg ñu waral ko ca mbaam ya, léeg-léeg ñu waral ko ca fas ya. Noonu lañ bàyyee ko saam gële ca angale dend ak faas càlleen ba ñëw fekk si Alaaji Abdoulaye Niass ci Kawlax googa. Bañ ñëwee foofa ci Kawlax, ci la maam Alaaji ne jumtukaay yi ñu war a toggee ak ya ca aju, la jël alal ju takk jox ko ku ñu tuddee Omar Fama, ne ko demal Banjul nga dem jëndali ma bagage yoo xamee ne nii dana tax Ñi mën a samp kër gi ak togg yaag la neen la ca waju. Yàlla dogal kooku jënd bagage ya, jël gaal ak saa ceebu, ñëw dugg ci gaal gi bay ñib si, gaal ga suux. Noonu la foofu la bakkanam yem. Maam Omar Faama mooma moo jur maam Aminta Sëfi mi nga xam ne moo doon soxnaam maam Khalifa mi jur doomam yu tedd yu màgg yépp, tabaarakallaahu, comme ni wujjam yu tedd ya juree yeneen doom yi nga xam ne ñu tedd lañ ñoom tamit di ñu màgg. Ñooña ñoo meññi maanaam Baay Alaaji mu ndaw du kooka muy maam Aminta Sëfi, moo meññi Baay Alaaji Omar, moo meññi Baay Alaaji Babacar mi deuxième xalifaam, meññi Baay Alaaji Omar mi troisième xalifaam. Ñooña meññi Alaaji Amadou mi nga xam ne sonnutu toog ci xilaafa bi, comme ni maam Faama Caam meññee, tabaarakallaahu, Baay Alaaji Ibrahima mu tedd mu màgg mi nga xam ne liggéeyam ci xadara bi ñëpp ko xam, ak ñi nga xam ne tey ñoo ñeneen ñi des ci njaboot gi. Kon ñu kooku la maam Alaaji yónni woon tey mu des ca gaal ga, tabaarakallaahu, nekk koo xam ne dafa shahid ci ndox mi. Kon lii lañ la ñoo ñëw samp foofu Kaolack. Ba ñëwee Kaolack sax, fi ñu njëkkoon a may mooy fi terrosaire nekk, foofu lañ njëkkoon a nekk. Maam Alaaji nekk fa ay guddi ne man dégg naa fi bruit boo xam ne faw mu yëngatu, te bu yëngatoo li ma bëgg a defar dana ko yàq. Ndeketoo bruit ba mooy marché Kaolack, te booba amagul. Mu ne fii mënuma fay nekk, dégg naa fi bruit. Tubaab bi tamit foo ko tombeek bruit bi, ndax fi mu dëkk ak gouvernance ñoo jàkkaarloo, pour mu koy gis heure bu nekk. Bët bu set bu gaa yi xëyee di jàng seen jukki ya, bu njël jotee jigéen ña di wal, ñu ne marabu bi daal dafa bëri bruit, ñun mënuñoo dëkk ak moom. Maam Alaaji ngay dégg bruit bu ñëw, tubaab bi dégg ci moom tamit bruit boo xam ne xas na teew. Ci lañ ko toxalee nag ne ko ah, foog ñëpp jëlee la fii. Ci lañ ko yóbbu nag foofa tey fa lew na nekk. Mu nekkoon àll bu sori, kenn musu fa dëkk. Moom ba mu ñëwee ñu ne ko waa fii sori na di, mu ne waaye lew na, parce que mag ñi ñoom lew rek moo leen yor. Mu ne ko lew na kay, ci lañ mujj na tuddee ko lew na nga seen googa. Loolu fa la sababo Maam Alaaji sax fa, tabaarakallaahu, 11 at, ndax 1911, 1910 la dem, waaye bi muy ñëw ak 1911 dugg si na, ndax tardeb leetar ak belkaar ba 3 weer ba mu dugg ci 1911 mu ñëw Kaolack, 1922 mu wuy ji boromam, bàyyi fi taawam bu tedd bi ak rakkam yu tedd yi nga xam ne tabaarakallaahu muy maam Khalifa ak ay rakkam. Seen relation rafet ci diggante ak Tiwaawan, rafet ci diggante ak surafaaw yi, rafet ci diggante tamit ak waa kër Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba, rafet ci réew mi yépp. Moo tax maam Alaaji nekk na fi diggante moom maam Alaaji Malik rafet. Relation bu rafet boobu moo waral keroog bi Seydi Hadji Abdoulaye Niass jëlee yóbbanteeb Seydi Sukayri Juba jox ko Seydil Hadji Malick, muy xaraf yooye nga xam ne ñoom ñoo xam la ca ne. Maam Alaaji Malick saxal ko ci téere bu ñu tuddee Ifhamul Munkiril Jaani ci safxa 13. Maam Alaaji Malick dafa bég ba yëkkati xasida boo xam ne baxru basiit la, xaafiya bi siiniya la, di bàkk Alaaji Abdoulaye Niass. Ma ngi cay wax ca matlax ba ne: ataa xabibi li rabbi alhamdu min faasi wa jaana id ataana tiibu anfaasi, ataa wa yunsiruna miskan bi mawtinina mubashiran kulla anwaain wa ajnaasi, ataa yubashiruna fallahu basharahu qinna ilahi rabbi kayda xannaasi, xat fuqta idi surta xatma silki sayidina mu middi kullihimo min noori dil baasi. Wax ju rëy ji la ko maam Alaaji Malick wax, mu wax ko Seydil Hadji Abdoulaye Niass. Dem na ba ne wa najjinaa rabbi min shakkin wa min qalaqin fii ma ataana bihi tijaanu an yaasi, ahyayta uhyita ma fi amri mundarisun xallafta xullifta fi diinin wa tadraasi. Dem na ba ne ko wa zidta zaadaka mawlaana alkarimu maqa man raiqan aaliyan ka shaamiqi rasi, alhamdulillahi iz zurtu mahallatahu qabla al mamaati bi awni xaaliqi naasi. Ba mu paree Maam Alaaji Abdoulaye Niass ne gees taawam bu tedd bi mu àndatoo nag ca tukki ma, maam Khalifa boroom xalimba ak or gi mi demoon Màkka direct. Maam Alaaji Abdoulaye Niass dem Faas. Yàlla dogal maam Alaaji njëkk a ñëw xaar ko Ndakaaru ba Alaaji ba maam Khalifa Niass ñëw, ñi ànd ñoom ñaar yóbbu yóbbante ba ci Seydi wa Mawlaay Alaaji Malick Si. Maam Alaaji ne gees Khalifa ne ko Malick fa baax, li mu wax ci man yépp mi ngi ci moom, ci ay maqaama, ci xam-xam, ci ay garaat, ci ay manaqib. Lim ma wax wax ko ko, ndax al waladu min kasbi abihi. Ci la ne gees bàyyi dafa laa tagg ci baxru basit, dafa laa tagg ci xaafiya siiniya, Baxroom ba, wayam wa, xasiidaam ba 13 bayti la. Man danaa def 14 bayti dugal ko ci li Alquran ne: wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayyoo bi axsana minha aw rudduha. Maam Alaaji Malik mu tedd mi, lu mu la waxoon baay? Mu ne dafa ne ma: ata habibi li rabbil hamdu min faasi. Mu ne man damay wax ne yuti wa yamdaxu man qad jaa min faasi. Alxaaju Maliku munji naasi min baasi. Min waxdihi qad azala rayna an xaladi, qad azala rayna an xaladi. Min ilmihi qad azala aljahla min naasi. Wa min mawaahibihi naylul ganaa'i fala xaysun bi ajwada min xibbi wa inaasi. Almuqtafi sunnatal muxtaari shafiina laylan nahaaran bila maylin li waswaasi. Lu mu waxoon fële, ahyayta uhyita, man dama ne ko ammarta ummirta maa qad kaana mundarisan tariqatal xatmi daa sawbin bila baasi. Naqalta fi atharil xaataami min qadamin qawlan wa fi'lan kama awsaaka miqbaasi. Lakal xilaafatu an cheyqi bila fanadin fi dil bilaadi bi imdaadin wa xurraasi. Xiraaka li cheyqi qad jaawasta gaayatahu jasaaka rabbuka anna sundusay aasi. Taatil mawaidu tatra kulla awinatin mamluwatan bi latiti tuumi wal aasi. Lii la ko maam Khalifa Niass mu tedd ma wax Seydil Hadji Malick ci tagg yoo xam ne nekk fi di ko jéem a firi sax yàq sa temps la. Mu ne sama baay ngay joxe yóbbante ba, maam Alaaji Malick nga koy tagg mi mu bàyyi koo Faas. Maam Alaaji Malick mi nga xam ne ku takkoog moom mu musal la ci safara. Maam Alaaji Malick mi nga xam ne ci ay waaraateem la dangalee tilim tilim yépp ci xol yi. Maam Alaaji Malick mi nga xam ne xam-xamam bu bëri ba ci la dangalee ak réer ci nit ñëpp. Maam Alaaji Malick mi nga xam ne mayam ya la ca gën a néew bu la ko mayee rek nga doylu. Mu ne moo gën a tabe taw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne taw day sebeti te taw ndox lay joxe. Maam Alaaji Malick wurus ak xaalis lay joxe te boole koog mayam du sebeti, heure bu ne ma nga ca. Moo tax mu ne wa min mawaahibi xay naylul xanaa i falaa xaysun bi ajwada min xibbi wa inaasi. Mu ne maam Alaaji Malick mi nga xam ne ku xeeñtu sunnaa yonantu bi la, guddeeg bëccëg du jeng mukk di jëm ci ak jax-jaxal. Maam Alaaji Malick mi nga xam ne yaay ki dundal, waaye yàlla na Yàlla dundal la. Li fi ràppoon yëpp yaa ko dundal, muy tariqab Seexu Tijaan, teg ko ci yoon ak njub. Waaye yaa toxal ay jeexital bàyyee ko ci Seexu Tijaan ci ndëggu, wax ak jëf. Seexu Tijaan mën na laa gën a guddi ndëggu, waaye fu mu teg tànkam teg nga ko fa. Waaye am nga xilaafa gu wér, jëlee ko ci suñ sëriñ ba muy Seex na Ahmada Tijaan ci réew mii ci Sénégal ak li ko wër, ngay tëbb nit ñi di leen yóbbu ci Yàlla. Waaye sa teraanga ci maam suñ baay yu tedd jii de xëpp na de. Bët bu set rek ndab yaa ngi ñëw, teraanga ji kenn xamut ni mu toll. Kon lii la ko wax muy 14 bayti, mu wax ko ko ngir relation bu rafet. Maam Khalifa def ko xuutu ci baayam bu tedd bi nga xam ne moo ko jàngal lii. Relation ba di dem dem na sax tabaarakallaahu ci seen diggante ci rafetaay ga. Seen diggante ci rafetaay ga dem na. Maam Alaaji Abdoulaye Niass dafa amoon benn taalibe bu réer, ñi koy dégg Ndar. Bañ koy déggee Ndar, maam Khalifa baayam ne ko demal nga seeti taalibe ba, jaaral ci sa kër Alaaji Malick Si, nga feddalil ma sama kóllëre ci moom, na nga ko ziyaara. Loola mi ngi xew 1914. Maam Khalifa ñëw Ñas, Ñas ñëw fekk maam Alaaji Malick ci Ndar, yóbbante ko yóbbante baayam ba, siyaara ko. Ba mu paree mu ne ko luy say tànk? Mu wax ko ko. Mu ne ko toogal, am naa fi mag ñu miin Ndar, ki ngay seet nang ma ko identifier ni mel rek, balaa ngoon xale yi lañ ko indi. Bay ngoon di jota rek ñu ne ko deret. Te xam nga sëriñ bu baax dafay xir ci taalibe nu raw ni muy xiree ci doomam. Doomam réer mbaa mu dee moo ko gënal ab taalibeem di réer mbaa muy dee ci daara. Maam Khalifa bëgg lool ci teraanga ju rëy ji maam Alaaji Malick defal ko ko. Loolu xew 1914, maam Alaaji ci la maam Khalifa lesee xalimbaam ne nil nal maraama, suñ càkku teef gi ñu taxoon a jug, ma bàyyee ko Dakar, ma bàyyee ko Kaolack ba fii, am naa ko. Wa nil naa xaasiyal xaaji, te lépp maa ngi ko amee min yum ni nayli liqaa yi, ci barke dajee gi ñu dajeeg Seydil Hadji Malick. Kuy kooku? Mu ne alma maanaam acheiku Maliku bahrunil xidamu wa man bihi tadan naasu fawjan baxda afwaaji. Mooy koo xam ne toujours mbooloo gannaaw mbooloo ñu ngi gindee ko ci gannaawam. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne imaamuna wa habibu cheikhi walidina, mooy suñu ilimaan ji, mooy borom, mooy soppeeb suñu waajur wu tedd wa. Mag ñi kuñ gis jox ko cër. Mu ne wa xayru man lam yaqib in yarjuhu raaji, mooy koo xam ne ku ko yaakaar sa yaakaar du sooy, du ci fii ci àdduna, du ëllëg ci àllaaxira.
Da ngay dem mu ne ko yulqi min al ilmi bayna annaasi naafiahu kama ramal bahra, kama ramal bahru abrayhi bi am waaji. Mu ne toujours mi ngi joxe ay duroosi xam-xam yu am njariñ, comme ni géej gi di sànnee ay wàgg muy jëriñ nit ñi, ni la Alaaji Malik di sànnee ay wàgg xam-xam muy jëm ci nit ñi. Moo tax mu ne yulqi min al ilmi bayna annaasi naafiahu kama ramal bahru abrayhi bi am waaji waasa bukuran bi tadrisil ulum wa idlaajan bi tuuli qiyaamin ba'da idlaaji. Mu ne Maam Alaaji Maalik ñaari programme la am: programme mu bëccëgam jàngale la, programme mu guddeem naafila ba bër set. Kooku xamul jot, dundam gi yëpp ci li la ko jeexal. Bi mu paree xasiida bi pare, maam Xalifa ne ko amatuma jot, may dellu ci sama baay. Dafa ne ko yow xawma kan, waaye maa lay gunge. Gan gu ma mos a am buntu kër mbaa buntu dëkk, waaye yow maag yow ba ca gaar ba, ca gaaru Ndar ba laay teqalikoo ak yow. Ñoom ñaar ñiy dem di dem ba ca gaar ba, otoraay bi ñëw, ñu dóor kolos bi. Ba mu dóoree kolos bi, maam Alaaji Maalik ci xam-xamam ba taxaw ne gees maam Xalifa ne ko xat duribal xadiidu lil awraaqi. Ah, dóor nañu kolos bi de ngir séddale billet yi gaa yi war a dem. Xalifa ne ko ah, kon de loolu mooy tekki ne léegi nga ñàkk gan. Bikum wama bikum minal firaaq. Lii mooy teqale ne maa yow léegi ñu teqale. Xoolal ma lii lu ko gën a rafet. Maam Xalifa, maam Alaaji Maalik, ñoom ñaar bokk nañ benn bayti comme ni Xaaris ak Imrul Xaysi bokkee woon bayti ba. Imrul Xaysi dafa daj rek Xaaris ne ko def ko tarqiim, ne ko axaari tara buray xan hëbba wax na. Imrul Xaysi ne ko kanaari magus tastairu istiaara. Imrul Xaysi ne ko ariqtu lahu wa naama abu surayhin. Xaaris ne ko ida ma qultu qad hëdda istitaara. Imrul Xaysi ne ko falam yatruk bi zaati sirri zabiyan. Xaaris ne ko walam yatruk bi jëlhatiha ximaara. Noonu ñi bokkee woon ñoom ñaar ki soaraawul jaahiliya, benn xasida bu kii indee ajjusu bi, kii indi sadru bi, bu kii indee sadru bi, maanaam kii indi ajjusu bi, Imrul Xaysi mooy indi sadru, maanaam kon Xaaris moo indi sadru, Imrul Xaysi indi maanaam ajjusu bi. Imrul Xaysi tabaarakallaahu moom tamit Xaaris indiwaat tabaarakallaahu sadru bi, Imrul Xaysi indi maanaam ajjusu bi. Noonu lañ ko defee ba xasida ba jeex. Liggéey wu rafet boobu la Seydil Hadji Malick def ak maam Khalifa Niass tabaarakallaahu, mu gunge ko ba ca otoraay ba. Maam Khalifa départ fa ñëw Kaolack, wax teraanga ju réy ji ko maam Alaaji Malick teral tabaarakallaahu, muy teraanga ak doomu xam-xam. Loolu mi ngi xew 1914, te loolu mi ngi ko fekk maanaam ca Ndar. Kon lii dox na ci seen diggante ngir ak rafetal. Nga xam ne mag ñi kenn du ñoom ci rafetal. Bañ fiy nekk nag, hut nit xewutoon, hut borom nit ñi rek moo xewoon. Waaye nag bi nit ñi hutee ba hut nit xewee, ci la lépp yàqu. Te nit ñi gàllankoor nit rek ba tere koo hegg ci boromam, yàqal ko fii rek moo ci gën a bari ci nit ñi. Kon nag lii lenn la ci seen relation yoo xam ne kenn mënu ko wax ngir rafetaay ga. Kon nag nit mën na cee wax ba yàqu, waaye nit mënu cee wax ba yàqu ko. Maam Khalifa wuutu ko fa, rafetal lépp, moom ak sëñ Babacar Sy. Buñ mosaan na dajee Kaolack, maam ba sëñ Babacar da yëkkati diiwaanam ba jox ko ko, maam Khalifa yëkkati diiwaanam bi jox ko ko. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk fanaan ci sa diiwaanam morom. Maam Khalifa togg ñam yu baax yu bari yóbbul ko ko foofa ci ay teraangaam ci lew na kaneen. Ànd gu rafet googu, kenn ku nekk sax defoon na ci sa diggante morom ay xasaayit. Xasaayit yooyu ba léegi dafa bokk ci yi nga xam ne dafa riir ba tey gisaguñ ko. Ànd gu rafet googu ci la sëñ Babacar wax ay taalibeem ñi nekkoon ay fonctionnaires yuñ affecté, ñu nekk Kaolack, mu ne leen dee leen dem di siyaara ji maam Khalifa. Général la bu màgg ci généralu Cheikh na Ahmad Tidiane yi. Moo tax loolu ma wax la, Khalifa Badiane la ko wax. Khalifa Badiane moo ma ko wax musaafahatan, tuñ ak tuñ, moo ma ko wax ne sëñ Babacar ci boppam moo ma sant may dem di siyaara ji maam Khalifa, ne ma général bu mag la ci généralu Cheikh na Tidiane yi. Toog na moom maam Khalifa benn bis toog, naar gànnaar yi naa am ku tew ju taxaw ne at Tiwaawan de ña ngay lakkante ay kër, jàllal bi ko tàccu. Maam Khalifa ne ko boo yeboo téye sa làmmeñ wi, malaanam teraanga mi leen Yàlla muuree ak malaanam sutura mi leen Yàlla muuree, genn weñ du ci forantiku ba ci suñ kanam bor, dara du ci forantiku ba aljana. Naar ba ne mekk, maam Khalifa ne mekk. Ànd gu rafet gi dem na. Sëñ Ahmed Ndiaye daayira dem na Gàmbi, borom lijaaba la woon, borom ñaan la woon, borom asaar la woon, ñépp ko xam, muy kenn ci kàngaami maam Alaaji Maalik yi. Ba mu ñëwee indi wala su yëree ba mu fees jox ko Seydil Hadji Malick. Maam Alaaji Maalik ne ko duma ko jël, Yàlla taxut. Naka nga may joxee wala su yëree wi di jéggi Alaaji Abdoulaye Niass?
Mu ne ko si yaa baax, ñaari walis la woon, benn ba jox naa ko Seydi Alaaji Abdoulaye Niass, bu ñaareel ba laa la jox nii. Mu ne ko waaw kay, kon ci laa koy nangu jël. Kon ñoom nekkuñ fi woon di xëccoo nit ñi, dañ fee nekkoon di xëccoo borom nit ñi. Xam ne ku ñàkk ko am Yàlla ñàkkoo dara, waaye nekkuñ fi woon di xëccoo nit ñi nga xam ne seen liñ gën a man mooy gàllankoor sa diggante sa borom ba mu yàqal la lu bari. Ñooñu ñoom ci ñorul leen woon. Ci loolu lañ ne ñoom ba génn àdduna wuyu ju seen borom. Maam Khalifa nekk ànd gu rafet gu tedd googu ak sëñ Babacar Sy ba kenn ku ci nekk wuyu ji sa borom. Sëñ Babacar Sy 1900 mais maanaam 57 mu wuyu ji boromam. Maam Khalifa tabaarakallaahu wuyu ji boromam moom tamit gannaaw 57, 1959, kii 57, kii 59. Diggante bi ñoom ñaar 2 at moo dox ci seen diggante. Fa mel ni ca départ ba Alaaji Abdoulaye Niass moo njëkkoon a dem, waaye tey ba ñuy delluwaat xalifaab maam Alaaji Malick moo njëkk a wuy ji boromam, xalifaab maam Khalifa Niass. Ànd ga rafet, ku ne gis na diggante Serigne Abdoul Aziz ak Cheikh al Islam Hadji Ibrahim, ñi nekkoon ñaari jëmm yu nekk benn, soppante, bëggante, di fekkalante, di waxante lu rafet. Imaas yi bàyyi ko fi ba léegi ak kàddu yi. Ànd gu rafet googu ku ne gis na ko. Si Ahmed Tidiane Sy cofeelam ci maam Khalifa ñépp ko mën a seede. Conférence bu mu toog ñaareel wane cofeelam gu rëy googu ci maam Khalifa. Ku gis sëñ Maodo si mu baax mii, taawu sëñ Abdoul Aziz, cofeelam gu rëy ci maam Khalifa, fu mu toog ñaareel wax ko fa, loolu rek war na tax. Kon ñaari kër yi dara mënu koo yàq. Nit mën na caa wax ba yàqoo, waaye mënta wax ba yàq leen. Nit mënu ca li Yàlla xas maam, li Yàlla may xas may ko Seydil Alaaji Abdoulaye Niass, kenn mënta waxati ba yàq ca dara. Mën nga caa wax ba yàqu. Li Yàlla xas may Seydil Hadji Malick, nit mën na caa wax ba yàqu, waaye kenn mënta waxati lu ko yàq. Nit mën na caa wax nag ba wax ci lu lay yóbbu safara, teel a dee ña deegu ñaaw. Ndax Imaamul Xasaali ne na bokk na ci lii dee tara waral dem bay dee, Yàlla rekki sa gëm Yàlla gi nga dee ci kéeféer, mooy bañ wëliyoo Yàlla. Te maam Alaaji Malick, maam Alaaji Abdoulaye Niass, buñ dul wëliyu Yàlla xamul wëliyu. Maa la ko wax, ñoom ñaar ñi buñ dul wëliyu Yàlla, maanaam Yàlla xamul wëliyu. Wilaayatu seyxina Tijaanil afdali in lam takun fa laysa lillahi wali. Waaye bayti boobu maam Xalifa waxoon ci Seexu Tijaan, mën naa koo abb mu def ko intibaax ci Seydi Alaaji Abdoulaye Niass ak Seydi Alaaji Malick. Kon nag nekk ci réseaux sociaux yi, bàyyi leen lépp, xam ne ñaari kër yi dara mënu koo yàq, dara mënu leen yàqal. Kenn ku bëgg nit mën naa defaroo ci ñoom ba faw, nit nag mën naa wax mbaa mu jëf ci ñoom ba yàqoo ca faw. Kon nag kàddu yi laa bëggoon a wax ci ndénkaane, dénk ko sama bokk, dénk ko képp ku mbaax ñor, dénk ko képp ku njub ñor, képp dénk ko képp koo xam ne leer mi ngi dugg ci sa xol di belli, maanaam nga xormaal jëmm yu tedd yi ak lépp lu soqeekoo ci ñoom. Bañ a yëkkati kàddu yu bon di ko jëmee ci ñoom, dafa lay yàq, dafa lay gotti, te Yàlla lay def def na ko ba pare. Ndax lii sama xol da cee tàng lool, Yàlla seede na ko. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu unib, wasalaamu.